Ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar.
Sànq bi ngay doog a yegg si, ñu doon xoolandoo vidéo yi ca armeeru Pikine yañ doon bay démb ak nettoyé ak yañ fa sulli. Ay béjjën ak ay fas, wëñ gu xonk, wëñ gu ñuul ak yees mënta tudd sax ci rajo mi ngoog.
Ci dëkku jullit ñu ne.
Xam naa ni du armeeru Pikine rek, armeel yëpp la.
Boo demee kay ya ca Mbambara ak ya ca Grand Thiès ak yu ne ndey, xam nga réew mi moom mondial bi wane na ko, wàllu ko ceddo gi dafay xaw a dëgër bopp nag ci réewum jullit. Foog naan daal nit ñi dootuñu ay nit daal ci gàttal.
Doy na waar, bisimilah El Hadj.
Ko amul kilifa, jinne yi doon say kilifa. Jërëjëf sëñ Fall. Moo waral jinne yi bari doole lool ci réew mi. Grand oral di kaddu yu am solo ca yaatu yu ñuy xaar tey ci premier ministre Amadou Ba, jaare ci déclaration de politique générale. Mu fas yéene janook ndawi réew mi, mooy Assemblée nationale, wax leen na mu fas yéene liggéey ak fa mu ko fas yéene jaarale. Occasion ngir syndicat yi ñu wax ko ñoom it seeni tawat ci jafe-jafe yu am ci bërëbu liggéeykaay yi, wàllu wér-gu-yaram ak wàllu hydrocarbure. Xibaar yi bokk na ci it taxawalu réseau des élus locaux bu Sénégal, di opposition yi taxawal nag mbootaay. Président Macky Sall démb ci bëccëg gi ñu jagleel wàllu décentralisation di leen fàttali ne am réew mel mi munta am ñaari mbootaayu ay maire ak i élus locaux, ndax loole ne ay kuréel duy kuréel yi politique waaye yu état la. Xibaar yi bokk na ci it Adji Sarr, Ousmane Sonko ak capitaine ba woon bu gendarmerie bu Sénégal Seydina Oumar Touré tey dina jaar ci kanamu doyen des juges. Fàttali ne avocat Ousmane Sonko bindoon nañ bataaxal ci juge bi ci boppam, sàkku lu ni mel ci moom di ak déglu. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Premier ministre ci kanamu Assemblée nationale, monsieur Amadou Ba, tey ci suba ci déclaration politique générale fas yéene tàlli ñaret feuille de route am di liggéey beeg nam ko fas yéene jaarale. Centrale syndicale yi ñoom di yëglu xaat bu nu sañoon daal mu gën a bàyyi xel jafe-jafe yi secteur yi nekkee wàllum liggéey, rawatina ci wér-gu-yaram ak wàllu hydrocarbure. Muy Mody Guiro di Cheikh Diop, ñëpp di njiiti mbootaayu syndicat liggéeykat, di ko fàttali it ñu gis ne daal lu munta ñàkk la, maanaam yokkute ci payoor yi ci privé bi. Mohamed Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu teewlu élément bi. Ablaye, faaw nga génne ko ndax xam nga ni nag Mouhamed ang ci machine yi, bul ne newu ci. Ñu ngi jéggalu mbokk yi ci rëq-rëq boobee. Ci kanam tuuti Mouhamed ñëw ci liggéey boobee, mooy syndicat yi fàttali seen bopp premier ministre bu war a jaar ci kanam tuuti ci kanamu Assemblée nationale. Ndaje mu am ba noppi moom mooy ba woon démb ci wàllu décentralisation diggante njiitu réew mi président Sall ak maire rek ñi nga xamante ni ñooy président département yu Sénégal. La mu leen xamal nag lu jëm ci wàllu ñaari mbootaay moom mënuta ne ci état la nu ne ca yooyee ne ay mbootaay yëpp ay bànqaas yi état la, kon ñu xamee ko ni duy bànqaas yi politique. Oumar Mbow nga woon ci ndaje mi.
Njiitu réew mi ne bëggul ñaari association maire ak ñaari association département di am ci réew mi. Bi ñu sukkandikoo ci Macky Sall, nguur gi ak kujje gi dañoo rek war a booloo nekk benn association.
Am na ko def wala?
Association yi amuñu couleur. Benn association de maire dong moom moo am, te loolu moom moo mës a exister ci réew mi. Parti bu nekk am na association des élus am. Mun naa ni sama parti ci création ba lañ daal di créer li nga xam ne moom moo di chambre des élus républicains. Kon collectivités yi, comme ni ma koy waxee, ñoom ñi ne yëpp amuñu li nga xamee ni moom moo di couleur.
Et pour que cela soit effectif, Macky Sall sortira le bâton s'il le faut.
Dañoo mës a dëkkoo opposition majorité, loolu moom mooy république. Kon comme ni ma koy waxee, ministre yi ci loolu le moom dañ cee war a ferme. Ay question la yoo xamee ni day laal loolu stabilité wu état.
Njiitu réew mi nag ne nangu na naam li ñuy woowee collectivité territoriales yi am na lu bari lu ci des, maanaam am na ay gàkk-gàkk. Bésu magal décentralisation bi yamook 11 weeru décembre daal di daje ak bésum anniversaire njiitu réew mi, mu doon nag loo xamante ni public bi daal di ci profito ngir rek souhaiter ko joyeux anniversaire.
Voilà, ñu daal di àndandoo ak ñooñee doon yëkkati ngir souhaiter ko joyeux anniversaire moom njiitu réew mi président Macky Sall. Fàttali ne ci ndaje mi démb diggam ak maire yi leneen jim na fa nekk càkkutéef muy maire yi soxla ay wota, waaye jàpp na xamal na leen ni daal loolu dafay diis ci état bi nag bu nu bëggee jox mboolem président département yeeg maire yi ay wota. Ñu déglu président Sall ak Oumar Mbow.
Oto yi moom problème la. Normalement bu njëkk ba oto maire ñu ngi koy jënd ci budget maire yi. C'est ça qui est normal. Dans le budget, conseil municipal voté la voiture du maire, ñu jëndal ko oto, ce qui est logique.
Mais dañu demoon ba teg lépp état bi. Léegi nag boo leen xoolee tey jii, ñu ngi ci 601 collectivité au Sénégal. Kon tey bu ma waroon jënd ay oto, dina nekk 601 4x4 yu bees ñuy jënd. Waa assemblée wax nañ ko, c'est 165 4x4. Waa au conseil 150, conseil économique, donc 1000 4x4. Ndax xel nangu na tey fi Sénégal toll ak crise bi ñu nekk ak jafe-jafe yi, ñuy jënd 1000 4x4 pour plus de 30 milliards, lu ëpp 30 milliards, pour jënd ko oto pour les élus wala pour ceci ou pour cela? Même état bi, gouvernement bi jëndatuñu oto. Ministre yi tey voiture de location la ñuy doxee. Parce que c'est la politique nouvelle. Assemblée nationale, wax naa président ak député yi, depuis 2 ans ñun jëndatuñu oto, parce que xaalis boobu lañ bëgg a jox fonds yi mu dem ci collectivité yi. Xaalis boobu la ñu bëgg a yokkee bourse de sécurité familiale. Moom la ñu bëgg a tabaxee tali yi, au lieu que mu nekk le confort de ceux qui servent l'État. Loolu mooy politique bi nga xam man moom lay doxal.
Ci gàttal, jënd lu leen i oto. Wax jàngook Assemblée nationale la ñuy dellu ak Premier ministre Amadou Ba ci kanam tuuti, déclaration politique générale. Syndicat yi yëglu ci jafe-jafe ak tawat yi ci secteur privé bi ci wàllum xëy. Mohamed Diop.
Premier ministre Amadou Ba jàkkaarloog député yi ci altine bi ngir def déclaration de politique générale am, muy ab exercice boo xam ne secrétaire général bu CNTS dina ko topp, may ko gët bu baax a baax. Mu jàpp ne dina tax ñu saafara yenn question yi nga xamee ne ñoo ngi fi boobaak léegi te kenn amagu ci solution.
Am na liggéeykat yoo xam ne ñu doon ñaxtu mooy secteur santé. Su ngeen jëlee liggéeykat yi nekk ñu ngi hôpital de Dantec ak yeneen secteur ci santé bi, ay plateforme ñu ngi fi doon seet ci seen nekkin ak seen ndàmpaay, seen payoor, nan la ñuy def bañ ci mën ci jot. Yooyu yëpp kon nag mën nañ ci mën a wax. Beneen bi mooy ñi ñuy wax ay décisionnaire.
Cheikh Diop, njiital CNTS FC, jàpp ne premier ministre dafa war a jàppale bu baax a baax liggéeykat yi, andi tamit ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci front social bi, waaye tamit jàppale ak gunge liggéeykat yi nekk ci wàllum hydrocarbures yi ci phase bi nga xam ne moom lañ nekk jamono ji.
Secteur énergie dañuy dund li ñuy wax transition, di xaarandi économie pétrolière bi nga xam ne at mi di ñëw normalement war nañ ci dugg. Xaar boobu nag dafa am lu mu laaj, parce que dafa am ay jafe-jafe yu nga xam ne transition bi wane na ko. Dette bi bari na ci acteurs yi. SAR, suñu raffinerie bi également, war nañ ko gën a accompagner.
Ñaari syndicalistes yi, li ñu bëgg tamit mooy premier ministre Amadou Ba joxe engagement ngir ay négociation, maanaam yokkum salaire ci biir privé bi niñ ko amalee ci public bi.
Yokkal nañ, xam nga, secteur public, waa secteur privé bi moom, comme ni ñu ko waxee, ñoom it ñu ngi toog di xaar.
Loolu daal mooy li nga xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy xaar.
Bu weesoo déclaration bi ci kanamu député yi, Cheikh Diop ak Mody Guiro dañoo bëgg ñu taxawal ab kuréel boo xam ne day saytu annonce ak dogal yi nga xamee ne premier ministre Amadou Ba dina ko jël ci kanamu député yi.
Jërëjëf Mouhamed. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Capitaine gendarmerie ba woon Seydina Oumar Touré ci kanamu doyen des juges ci mbiri Adji Sarr, Ousmane Sonko, tey ji lay doon. Ñu fàttali ne avocat yu Ousmane Sonko bindoon nañ fi bataaxal yi sàkku ci moom jugement wax Diallo mu daal di ko déglu. Maham Diallo, ngeen baal ma, moom capitaine Touré. Kon am nañu ab tontu ci fànn woowee. Déglu gi tey ci altine ji lay doon. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu kaaraange ak la xew ci Mbuur njeextalu ay bés bi moo waral njiitu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany yéemu ba fa yéemu yam. Nee na daal doxalin yu ni mel du leen lu may ñàkkum kaaraange ci réew mi, ca kenn warta jiitu état ci sàmmal askan wi kaaraangeem. Bougane Gueye Dany, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Ñi ci ñàkk seen bakkan, maa ngi jaale seen njaboot, di ko jaale waa Mbuur yëpp. Ñi nga xam ne it ñoo ci lorule, ñëw naa, gis naa leen, gis naa ay nit ñu jàmbaare. May wax rek ne dafa jot marché yi ñu gën a yokk sécurité bi, parce que ñi nekk ci marché yi ñoo tax suñu njiit yi ñu am alal joo xam ne ñu ngi koy jël di ko pasar pasare. Donc ñi nekk ci marché yi war nañu leen amal benn respect, seen sécurité ñu assurer ko davantage, ba lii xew démb dootul xewati. Li xew ci marché yi yàgg na fi. Fan yële rek dégg nga li xew Linguère. Mënuñu nag saa su ne rek kuy def ñaawteef ñëw ci marché defe ko fa, te ay borom kër nekk fa di fa daan seen doole. Tey bu amoon un dispositif dissuasif au niveau du marché, ki yor fetalam di dugg ci marché bi, bu ko wóoree ne oto police mu ngi ci buntu marché ba taxaw, du def la mu def. Kon jaadu nañu Interpeller ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, mu xam ne sécurité bi am Fann Mermoz, sécurité bi am Almadi, sécurité bi am ci yoonu këram googu muy jaar, sécurité boobu moo war a am Coose, moo war a am Nianing, moo war a am Malicounda, moom moo war a am Kerewaan, moom moo war a am Golmi. Donc li ma ci jublu mooy ñu xam ne ñoom duñu ay privilégié ci askan wi, dañu leen fal ngir ñu nekk ci service su askan wi. Kon li xew moom, Macky Sall ak ñi mu àndal jot nañu jël seeni responsabilité pour que li am dootul amati.
Mu nekkoon gis-gis bi Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, am ci li xew ca Mbuur bay bakkan rot fa bëccëgu nar a kàmm. Zone des Niayes, Kayar ba Diogo, mbay mi ren baax na lool, macha Allah, ci wàllu supame geeg carotte geeg lujum bu mu mën a doon daal. Gis nañ ne lañ ca góobe am na solo lool, waaye baykat ya seen ak njaaxle mooy dañuy bañ mu yàqu seen i yoxo ndax amul fu nu ko denc. Directeur général bu marché d'intérêt national nag, monsieur Abdoul Mbaye, ma nga fa woon ak ñoom doon xool jafe-jafe yeeg nees ci mën a wutee saafara. Cheikh Anta Diop ci wàllu reportage ca zone des Niayes.
Ñu ngi ci tool yi ci diggante Kayaar ak Jogo. Ñu gis ne ci tool yi baykat yi door nañu di wit, di dagg seen suy ak déqi carotte gi. Yeneen léjum yi bari lool ci zone des Niayes, ba tax na ñoom sax nee nañ li indi pakk-pakk ci seen liggéey dafa fekk ne dafa am léjum yu jóge bitim réew dikki fii, ba tax ne ñoom mënatuñoo jaay te léjum yu bëri ngi yàqu. Daara Samb di bay ci ay hectare suuf ca Jogo.
Suñu légumes yi, macha Allah, dafa teel a commencé génn, mais boo gisee tamit dañoo am jafe-jafe. Da ngay bay ba pare, pour nga jaay problème la. Indi mooy exportation bi nga xam ne mi ngi jógee Maroc teseeg ñun ci marché yi.
Moo dab cubb moom baykatub sula ñi ngi ko fekk ci toolam, daanaka nee na njàmbat li benn la.
Lépp lu baax a fi ne, muy carotte, muy supame, muy jaxute, muy basante, kaani salade. Gisoo kaani salade baa ngi nii, muy oignon, lépp, muy Maroc, muy France, muy feneen ak feneen di ko indi fii. Te xam nga loolu dafa xaw a métti. Bu ñu mën a jàppalee daal, bu ñu ñoralee, ñu téye yooyu, ñu mën a jaay, mën a gis suñu bopp.
Soxna Mati Ñang nee na jaxute bii muy bay de, liñ ci am ren jii de bari na lool, waaye lu bëri ngi yàqu ndax amuñu fuñ ko denc.
Semaine rek bu ko amee commencé xonq. Gis nga lii lépp semaine la am, lépp yàqu. Waaw, ak béréb yiñ ko mën a denc, saytu ko ba nga xamee ne du yàqu.
Directeur général bu marché d'intérêt national dikkoon nag doon wër tool yi, xool jafe-jafe yi ak baykat yi ngir mën leen jàppale.
Récépissé d'entrepôt nag, looloo ko tax a jóg, mooy ñoom soo ñëwee indi produit de qualité, nu denc ko foo xam ne am na sécurité, am na garantie, dañ lay defal kayit boo xam ne soo demee dinañ la delloo 80 %. Daanaka sa marchandise si matin 1 million, banque bi daf lay jox 800 000 ne la demal liggéey le temps li nga denc noonu di jar. Donc yooyu yëpp ay opportunité la.
Di ka dagg bayaax Kayaar, Nooto, Guy Jama, Jogo ba Puutu, ren ji liñ fiy xaar ci su ak carotte jéggi na day lool. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sëñ Cheikh, bu lujum ji doxee, gerte gi dox, waa Sekkeen nag Njaween dootuñu wax dara. Waaye li ñuul ci mbiri gerte gi nag ak njaay meek commercialisation gi dafa am daal jeexite yuñ ci nemmiku ca diwaanu Saloum. Abdoulaye Diassine Diallo.
Ab yoon bu jógee Ndofane dem Thiaré ngay jaar ngir rek mën a yegg Pakacar Seko, muy ab dëkk bi nga xamante ni balaa nga fay yegg foo rek nga naan poussière loor ndax yoon bi baaxul. Serigne Fallou Samb, Pakacar Seko la dëkk.
Yoon bi ñëw Pakacar Seko dafa xaw a am problème. Yoon bi dafa yàgg, en plus dafa am ay jafe-jafe pour nga egsi fi. Loolu nag ñu ngi lancé appel ci ñi nga xam ne ñu la seen liggéey nekk ci defar yoon yi ak yooyu noonu, ñu gersu habitants yi nekkee ci boor bii nii.
Beneen jafe-jafe bi nga xamante ni waa dëkk bi am nañ ko mooy rek jëndum ñenn denrées de première nécessité yi. Li ko waral nag mooy dëkk bi amul marché.
Dëkk bi amul boutique bu mag sax mun naa wax. Donc de ce fait population bi dañuy am problème bu ñu bëggee approvisionner wu en nourriture. Pour ñu am vraiment yenn affaires yi, da ngay obligé nga yónnee ko ci horaire bi, wala des fois charrette yi ñëw fajar nga koy jëndee. Tamit nekk na problème boo xamante ne population bi ñu ngi koy jànkuwanteel. Appel la tamit bu ñuy lancé képp koo xamante ne mu nga leen jàppale ci mini marché wala benn magasin.
Jafe-jafe yi nag bëri nañu ci dëkk bii di Pakacar Seko, mais jafe-jafe bu ci gën a tar mooy rek mbirum yoon. Loolu nag du xeex bu ñuy xeex ñoom rek, ndax seen maire bi nee na ñuulal yoon boobu jógee Ndofane jaar Pakacar Seko daal di dem ba Thiaré ci ay priorité la bokk. Abdoulaye Diassine Diallo, Pakacar Seko, Radio Futurs Médias.
Abdoulaye, jërëjëf. Ñu doon bare kon tawati waa Pakacar Seko daal di jàll ba noppi, waaye njuumte ci élément yi dem loonu Saalum yàqu ca dara ak askan wi ak nekkinam lu mat a jàllale la. Ñu daal di jublu ci béykat yi Kolda bi yoon ak wàllu njaayum gerte geeg yeexite yi ñu demee ko ci campagne bi. Abdoulaye Diallo.
Campagne njaayum gerte gi doxul ni mu waree ci diwaanu Kolda. Lenn lu ko waral mooy ne ba léegi béykat yaa ngi ci tool yi di bàcc seeni gerte. Ibrahima Mamadou Ba mi jiite direction régionale bu développement rural fii ci Kolda moo si rotal ay kaddu.
Parce que comme ni nga ko waxee, campagne commercialisation bi door na depuis conseil des ministres du 9 novembre. Door na nag, firiwul ne que ñëpp commencé nañu di jaay. Door na parce que région Kolda dafa am particularité: xeetu mbéy yi ñu fiy def yu ci gën a bëri day yéex a ñor. Donc actuellement ñu ngi ci phase mbàcc la ñu tollagu.
Donte bile situation mu am, yenn béykat yi yor seeni gerte bu set tàmbali nañ ko jaay ci marché bi.
Xam nga, béykat bi, comme ci li muy béy ci lay régler ay problème yépp. Fi mu toll nii ci mbàcc mi, dafa laaj nga génne xaalis mbàcc mi, parce que da ngay dajale ay nit, opération yu ñu lay defal yépp opération yu ñuy fay la. Moo tax dañuy jël ci li ñu béy, fokk ñu jaay ci. Loolu moo indi yu ñuy jaay ci luuma yeeg yooyu.
Ci wàllu koppor, Sonacos jël na bépp matuwaay bi tax campagne bi dox ni mu waree.
Rassurer rek mooy que Sonacos fi mu toll nii moom noppi na depuis keroog, noppi na, mooy que yor nañ ñoom seen xaalis bi ñu jëndee gerte.
Ca campagne ren bi, 152 point de collecte la service technique yi daal di agréé. Ci yooyu point de collecte, 91 nekk ca département bu Médina Yoro Foulah, 31 pour Kolda département ak 30 point de collecte pour département bu Vélingara. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Ajassane.
Bismillah.
Nu dooree ak Ligue 1 Sénégal, daal dinañu amal seen journée championnat ci dibéer ji. Teungueth FC nag daf ca def jàlloore ndax dafa dalal Casa Sports mi nekkoon ci bopp classement bi ci ba ñuy door bi les journée, ba noppi door ko 4 bal si 2. Gulet équipe di door Casa Sports score bu ni toll ci atub ren bi. Waa Casa Sports yi nag am défaite, waaye du leen tere des ci kaw classement bi ndax dañoo am 17 poñ. Ci geneen jongante ca Mbour, équipe bu Ndar bi di Linguère dafa daanu ndax Stade de Mbour moo ko dalal ba noppi nërmel ko 2 bal si 1. Jaloore ji Guédiawaye Football Club moo ko def ndax dafa dalal Génération Foot ba noppi dóor ko 3 bal si 1. Génération Foot dafa tegle woon ñaari jongante di ci amub ndam. Ñii di waa Thiès yi di waa Snaps Excellence, ñoom dañoo tëwoo ak waa Gorée. Ku ci nekk daal jongante nga dugal sa morom ñaari but. Sonacos itam dafa tëwoo ak équipe bu Dakar Sacré-Cœur, ku ci nekk ñoom dugaloo benn but. Fii ci Ndakaaru amoon na itam jongante bu feesoon dell ak nit mu doxoon diggante Jaraaf ak waa AS Pikine ci stade Iba Mar Diop bi ci Médina. Waaye jongante ba dafa mujj am ay pëccëxoo, donte Jaraaf moom moo ca jiitu woon 1 bal ci dara. Youssouf Bodian teewee yëf yi, nettali nu ko.
5000 place stade Iba Mar Diop yëpp fees. Pourtour bi tamit ay supporters taxaw fa di seetaan. Ci pelouse bi tamit amoon na spectacle. Condition yëpp kon matoon na ngir ñu am match bu mag bu Ligue 1. Waaye bu ñu eggee ci 66e minute de jeu, Jaraaf de Dakar booba moo mënee 1 bal ci dara. Depuis 19e minute, Ousseynou Touré moo dugal seen but. Ba jamono ji nga xamante ni yenn ci supporters AS Pikine yi jàpp nañ ni gone gi doon forbal yi dafa retardé touche seen équipe. Ñenn ci ñoom kon mer ba jël ay mbuus ndox di ko sànni gone gi. Ki jiite police bi daal di teg bët kenn ci supporter Pikine yi, jàpp ni dafa sànni xeer gone googule. Mu sàkku ci policiers yi ñu dem jëli ko ci tribune bi. Waaye bu ñu fay eggee, yeneen supporter Pikine yi daal di bañ ñu yóbbu seen naatango. Ñenn ñi sax daal di sànni ay mbuusu ndox policiers yi, ñoom it ñu daal di riposter ak gaz lacrymogène. Supporter Pikine yi daal di tasaaroo ba génn kon seen tribune. Si pelouse bi tamit match bi daal di taxaw. Arbitre yi daal di wutali vestiaire yi. Équipe Jaraaf moom it dellu ci ay vestiaire am. Joueur AS Pikine yi moom continuer di tàngalu ci pelouse bi, am yaakaar ni match bi dina dooraat. Waaye ginnaaw ay waxtaan yu bëri diggante dirigeant yi waaye tamit arbitre yi, match bi fa la yem. Jamono ji nga xamante ni 24 minutes moo desoon te Jaraaf moo mëne 1 bal ci dara. Jamono jooju supporter Jaraaf yi moom bougé wuñu benn yoon, ñu des seen tribune bi nga xamante ne mu ngi feesoon dell. Kon jamono yi kon ñëpp di déglu kilifa ligue professionnelle bu football ngir ñu wax ñu match bi fan lay mujje.
Yéen si boobu fan lay mujjee dinañ ci xamub dara. Ñoom itam gannaaw ba ñu dóoree waa Génération Foot ba noppi daal di nekk ca kaw classement ba léegi nag, jiitu sax waa Casa Sports yi. Entraîneur bu Guédiawaye Football Club bi di Souleymane Diallo jàngat na li xale bi wane, waaye itam wax na li mu fas yéene doxalee journée bii di ñëw, nga xam ne nag buñ ca génnee lay des ñu defal trêve ngir waajal CHAN bi dootul soreti. Souleymane Diallo ak Moustapha Fall.
Waaw, kontaan boo xam ne dama koy xayma si ñaar fànn. Premier bi mooy plan de jeu bu ñu préparé woon, xale yi def nañ ko, mooy effectivement jéem a de teel a dugal but bi, xale yi def ko. Beneen élément de satisfaction bi mooy ñetti poñ bu ñu jël tey, ñetti poñ bu ñu ko boole ak 14 poñ bu ñu amoon, dañuy donc 17 poñ, loo xam ne lu ama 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 solo, parce que bu ñu demoon compte bi dañu gisoon xawoon nañ xaw a tardé tuuti si nombre de points yi ñuy am. Moo tax ñu ne xale yi tey moom il faut que ñu jël di ndam, donte ñu ngi jógee si équipe RV boo xam ne défaite lañ jël. Donc xale yi wane nañ ko, maa ngi leen si sant di leen gërëm. Place amagul solo pour le moment. Lu am solo actuellement mooy poñ yi ñuy dajale. Donc maintenant après bu jeexee la ñuy xool ku jël position bi nga occupé, mais lu wóor te wóor mooy nañuy xool journée bu journée nu ñuy def ba jël ay poñ. Donc ñun si liggéey boobu la ñu nekk, maa ngi si sant xale di leen si gërëm.
Kon si classement bi, Guédiawaye 17 poñ la am, topp ca moom Casa Sport, ñoo tolloo ay poñ, waaye Guédiawaye moo jiitu ndax moo ëpp la mu dugal. Jàmbaar moo ne si ñetteel bi place, am 15, ci suuf Douane ak Snaps Excellence ñoo fa fare. Ligue 2 bu Sénégal itam daanu ko yëgali tey ji, nee na Thiès FC ak waa Wakam noo dee jongante. Wali daan itam dina laale ak waa Oslo. HLM jongante ak waa Demba Diop. Démb Port ak AGEL dañoo tëwoo, ku ne am nga benn sëkk ak morom. Nu ni mel itam la waa Duc des Fées ak waa Ndiambour. Jamono Fatick moom daan Kër Madior 1 bal si dara. Mu jeexal, Alaaji, ak wàllu Coupe du monde bi. Ëllëg dinañu amal demi-finale bu njëkk bi. Croatie mi nekkoon vice championne du monde, topp ci ginnaaw France, moo dee dajante ak waa Argentine. Croatie nag ñoom dañuy wane daal ni xarañ nañu lool ci dékku ay équipe, ndax dañoo génnee Brésil, naq seen milieu terrain ba noppi yóbbu leen série toskoro ñeel leen. Argentine ñàkkoon jonganteem bu njëkk ci digganteem ak Arabie Saoudite, loolu tukkaloon àdduna, ñëpp di ko waxtaanee, mu yeewu di dox di def ba yegg si fii. Ñu gis itam seen diggante ak Pays-Bas ci quart de finale yi, Lionel Messi bu mucc ayib wane boppam. Nee na fu mu toll nii li ko tax a jóg mooy gagner Coupe du monde bi, ndax loolu képp mooy li ko manqué. Geneen demi-finale bi des ko amal àllarba, nu ni France ak ay arabam ak nit ñu ñuulam ak nit ñu weexam ñooy daje ak i arab yi. Maroc yi nga xam ne def nañu jàllale ju kenn musu def ci Afrique, mooy dem ba demi-finale. Seen entraîneur Walid Regragui nee na jongante yi ñu jonganteegum yëpp, bii ñu war a jongante àllarba seen diggante ak France moo ci ëpp solo.
Ah oui, parce que dóor champion en titre moom daanaka mooy jël coupe bi rek.
Parce que moom dafa génnee Brésil, dafa génnee.
Bu ñu dóoree France moom.
Waaw. Dafa génnee Belgique, génnee Théo ak Croatie duma ko. Dóor Espagne, dóor Portugal. Daj ci France.
Argentine moom bu ñu jëlee coupe bi tamit du tere seen prix bi nañ ci wàññi seen défaite ak Arabie Saoudite.
Waaw.
Jërëjëf Malal.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu ànd ak Fama Dione ci chronique culture bi.
Dalee na jàmm. Ñi yëngu ci wàllum aada, tiis dal ci seen kaw ak faatuk comédien bi di Charles Foster. Moom nag amoon taxawaay wu am solo ci wàllum théâtre fii ci réew mi. Amadou Sabar Ba.
Ah, très bon.
Neex na.
Fatou ne mange pas. Pourquoi?
Te Fatou, lekkal yow tam.
Aduna ko mën a juy luy wéy la.
Mu doon ko ñu ràññe lool ci théâtre Sénégal ci jamonoy 90. Charles Foster, ñu gënoon koo miin ci Monsieur Kims ci théâtre bi di Fatou, mu fa doon joué benn riche américain bu ñëw fii ci Sénégal.
Drink. Fatou, andil foofu ndox pour Monsieur Kims.
Ah.
Boka. Very yummy, eh, yummy.
Fatou, indil ko ndox.
Drink, drink.
Ah, drink, drink, ñu ne suñ frigidaire bi ndox dootu ci des.
Ca sikkimam bu gudd ba, baat bi diis lool ba ñëpp di ci bàyyi xel, mu doon ko mën lool lii di théâtre. Charles Foster moo jiite woon Association des maris battus.
Tout homme qui est marié est
Bépp góor bu fi takk soxna, ñu ngi lay xoxotal, moo xam see kàddu la wala sax ñu lay dóor. Jigéen dafa organisé wu. Ñu bari nag dañoo jàpp ni jigéen dafa faible, waaye góor moo faible, ndaxte jigéen li muy def da koy def ci douceur ak charme, doo si yëg dara.
Charme et douceur.
Mu dëddu àdduna, monde culture ñàkk cinéaste, artiste comédien bu mag. Charles Foster mi ngi amoon 69 at.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba. Keneen ku yëngu ci wàllum aada bàyyeekoo na fi bi week-end bi tàmbali, mooy chanteuse di fecckat congolaise Tshala Muana, génne àddina bi muy am 64 at. Ngir jeexal seen chronique, bu leen fàtte tey ji la ñuy amal conférence de presse biñ jagleel huitième édition trophée musique africaine. Daañu ko tàmbali tey, fas yéene ko wëyal ba alxamis gi. Li moo nekkoon xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci anam wu ñuul kukk la ñu L'Observateur xëy di nettali bëccëgu ñuul gi ñu dund keroog samedi ci Mbuur. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu ñu naan Ali Kouyaté, cosaanoo ci Guinée, moo demoon ci bureau de change bu nekk ca marché central bu Mbuur, fital fa ñaari nit ba ñu faatu, am yeneen ñetti nit yu mu gaañ ca fetal ga mu yoroon. Waa ji di Ali Kouyaté, yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne dafa yore woon ay faux billets, duggoon ca bureau de change ba ne da koy changé. Gérant ba mu fa fekk di Njaga Njaay vérifier billets yi, gis ne ay faux billets la, mu wax ko waa ji, waa ji mer tàggoog sagom. Ñoom ñaar ñu nekk fay jàppante ba Ali Kouyaté génn ak fitalam, dóor Njaga Njaay ñaari bal, Njaga faatu. Marché Mbuur bi yëpp dégg coow li, dagg defum diiraan dem fa jëyee ja xewe. Beneenub commerçant bu ñu naan Ngañ Siise ci la séenee Ali Kouyaté muy daw di génn yorok fital. Ngañ Siise moom it fori xeer topp ko, waa ji wëlbati ko, dóor ko balu fital ci tànk, jekkali ko ak yeneen ñaari balu fital ci dënn bi. Ci la Ngañ Siise seddee. Ali Kouyaté romb ko di seet fu mu làqatu, di daw di tiire ci kaw mbooloo mi ba blessé ci ñoom ñett. Assane Ndiaye bàyyi Njaga Njaay ak Abdou Cissé bàyyi Ngañ Cissé ñoo ngi wax ci biir L'Observateur naqaru xol wi ñuy dund. Ki leen ko teg di Ali Kouyaté. Yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax mooy kan. 2 fan ci weeru février 1985 ci réewum Guinée fa la juddoo. Brigade de recherche bu Saly yàgg na ko wër ndax càcc gu mu daan def ca Saly, doon ci jëfandikoo ay ngànnaay. Les Échos nañu moom waa ji xamal na enquêteurs yi ne bureau bu mu duggoon ba rey fa nit, yàgg na faa dem di defi opération. Nee na leen it fital gi mu yoroon mi ngi ko jënde woon 30 000 di 150 000, ca Mbàkke fa la ko jënde. Nee na ca quartier Ngiij ga ca Kees fa la jóge, jëlub motom ñëw Mbuur. Moom waa ji di Ali Kouyaté, Libération mi ngi ñu xamal ne am na ñaari jabar ak benn doom. Cambriolage yu daan am ci réew mi dañ ko ci daan tudd. Bi mu defee ñaawteef yi mu def ba pare, waa Mbuur defum ndiiraan di ko wër, dafa daw làqatu ji ci suufu escalier yu service des pêches ba ca dëkk ba. Fa la ko police fekk, jàpp ko, jël yóbbu. Enquête dina kay nañu looloo ko sowe ne waa Mbuur gi yépp a génnoon taxaw ne bu waa ji génn ñuy lakk lu bonam. Li ñu bëggoon moo di jël bakkanam. Yéenekaay bi nañu bi ko police yóbbee sax, enquête dina kay ne nañu askan wi dañoo demoon toogaanu ji commissariat ba, ay renfort yu jógee Ndakaaru ñoo leen fa jële. Ali Kouyaté, enquête mi ngi ñuy wax ne wax nañu ne jële nañu ko Mbuur yóbbu ko feneen. Ñu dem feneen, mu di ci journal La Tribune, wax ci leneen, mu di li mu ñu xëy xibaar ne ci week-end bi 13 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi. Ñett ñu ñu fital ci Mbuur, benn borom moto bu ab njaganjaay faat ca Cité Douane, benn xale bu góor bu ñu fital ci bopp ci diggante Kidira ak Gàccaari, ak juróom-ñetti doomi aadama yu faatu ci accident bu am ci autoroute Ila Touba gi. Li jur accident boobee, Source A mi ngi ñu koy wax. Nee nañu benn minicar mu mbëkkante ak benn camion 30 tonnes. Minicar bi moo doon jéem a doublé camion bi ba far dal ci kawam. Juróom ñoo ci faatu ci saasi, ñaar faatu l'hôpital. Source A nañu ñoo ngi wax ne juróom-ñetti nit ñoo ca faatu, waaye matu ko. Ñi ci faatu juróom-ñaari doomi aadama lañu. Da ci am seen nas ndaw soo xam ne laata muy faatu dafa joxe woon turam, moo tax bi ñuy bind ñi faatu moom dañ ko bind ñaari yoon. Du yoon ñuy nango beneen association des maires du Sénégal di am ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko wax. Journal Les Échos nañu démb la ko wax ci kaw bëccëg gi ñu jagleeloon décentralisation. Yéenekaay bi jàppe kàddu yu Macky Sall yooyee ay dëgg yu mu jagleel Ousmane Sonko compagnie. Journal lay fa nañu Macky Sall disqualifié na réel di geneen kuréelu maire yu opposition bi taxawal. Nee na Sénégal benn association des maires du Sénégal moo fi mën a am, bi fi am di AMS, association des maires du Sénégal. Source A mi ngi ñuy wax ne am na njiit lu yees. Bi ñu génnee ci seen assemblée générale bi ñu doon def démb, ca la ñu tànnee Omar Ba, maire bu Ndiob, def ko président association des maires du Sénégal, mu wuutu fa Aliou Sall. Omar Ba, président AMS bu bees bi mooy kan? Yéenekaay bi nañu ca Prytanée militaire bu Saint-Louis fa la génnee. Li ñu ko dénk démb du ci gan, ndax lu mu xam la. Doonoon na fi vice président bu association des maires du Sénégal 7 at, doon na fi secrétaire permanent bu association des maires du Sénégal ci diirub 5 at. Source A mi ngi ñuy xibaar it ne président conseil départemental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Bengelloune moom la ñu def président des départements du Sénégal. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba tey jii ci lay def déclaration de politique générale am. Direct News tuddee ko grand oral bu Amadou Ba diggam ak député yi. L'Observateur nañu moom Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, 300 minute la am ngir mën a wax nit ñi luñ mën a dégg.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.